Ñi ngi topp nag ci ñi ngi agsi ci ñetteelu tom bi. Ñeenti tom rek la, ñetteelu tom bi kon ci lañu agsi. Ñetteelu tom bi mbir la moo xam ni ñu bari duñ ko bàyyi xel, wala ñu koy woyofal sax, wala ñu koy def sax lu bari, waaye nañ koy defee moo am problème, moo am moom lañ xamul. Muy lan? Ñaan. Ñaan lu rëy a ngi noonu, te nit ñu bari woyofal ko wala boo xamuñu nuñ koy defee. Dafa am aw defin. Bala ma agsi, man dama misaal rek benn sama benn waaye boo xam ni xëy na sax bu ko dégloo man dama Yàlla bu ma mere lay wax. Dafa mas di wax ne moom dafa am ay jafe-jafe, ay problème, waaye ne ñaan gu ñu wax ne boo ko defee sa aajo faju ci li nga doon ñaan nga am, ne def naa ko. Li ñu wax ci da nga am jiital salaatu ala nabi alayhi salaatu wasalaam ak yiñ ci wax yépp, neen def naa ko, waaye taxul da nga am sama problème bi réglé wu. Ma ne ko yow da nga ñaanut. Li nga doon def la mooy li nga doon def ci arab, xam nga dafa am lu ñuy wax duwaaw, am lu ñuy wax talab. Sàkku rek ngay def, sàkku, demande nga def benn mbir. Waaye ñaanu ñaan ak jaamu Yàlla la yoo xam ne waxtu wu ne da nga ci war di ne. Sàkku nag mooy yow da nga am problème, ne Yàlla kaay réglé ma sa problème bi. Da nga am bu la ko réglé rek nga fàttewaat Yàlla. Yow da nga am da ngaa def Yàlla moyen pour ak say bëgg-bëgg ak say xemmemteef, waaye defoo adduna bii moyen pour ak ci Yàlla. Te ñaar yooyu dafa am wuute. Moo tax ma ne kon wuute boobu moo ci ne. Man maa ngi sàkku ci ki nga xam ne ab wolof la, déggut arab, wala même bu xawee dégg arab waaye dégg ko bu baax, mu ñaan ci wolof. Yàlla li ngay wax loo mën a wax dégg na ko. Te ñaan ak jaamu Yàlla la loo xam ne dafa am lu rëy lu muy def ci xol. Léegi ni ñu koy defee naa la ko wax léegi, waaye yow li njëkk mooy yow boo koy def, bis bu set amal 10 minutes yoo xam ne da nga ko toog ñaan. Dinaa la wax léegi ni ñu koy defee, waaye nag la ci jiitu mooy def ko ci wolof, lam ñu maanaam lakk bi nga xam ne xereñe nga ko rek. Lakk bi nga xam ne xereñe nga ko, def ko ci. Am na ñoo xam ne ñaan ci yeneen ñaani keneen jeneen waaju baax, loolu baax na, waaye li gën ñaan gii ma la wax pour mu nekk loo xam ne day defar sa xol. Li ci gën mooy nga def sa ñaani bopp. Li teew sa xel rek nga di ci wax. Ni nga koy defee itam mooy balaa boobu ma njëkk la wax ne la itam dafa am ay waxtu yoo xam ne moo ci gën. Nga xam ne moo gën a gaaw def effet. Mooy njël, masalan njël bala ñu julli fajar ay 10 minutes rek nga toog yoo xam ne da ngay ñaan, dégg nga, loolu moo ci.